Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, waasihil karami, azimil ifdal, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin al-mab'uusi li tatmimi makaarimi al axlaaq, almufaddali ala kaafati almaxluqaati ala al itlaaq, wa ala alihi masaabihi sunnati al alaami, wa ashaabihi albaasiliina anfusahum li tawdihi sharaa'ihi wal ahkaami, wa ala saa'iri al a'immati al mujtahidiina alqaa'imiina bi hifdi naamuus diin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom mi borom tedd gi, di borom màgg gi, di borom ngëneel lu matale gi. Waaye ñoo ngi julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ngir mottali tedd ngay jukko yi, moom mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yépp ci ak boyal. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ñoñam yi nga xam ne ñooy làmpi sunna, saxaabaam yi nga xam ne seen lépp dañ ko joxe ngir leeral diine, ak mbooleem a'imat yi nga xam ne dañoo farlu taxaw ci sàmm diine. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yépp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii ñu nekk, te mooy safarul xayr al musafar. Weer wii di weer wi nga xam ne ci la sëñ bi tukki dem ci tukkeem boobu, tukkeem boo bi nga xam ne mooy sunu texe, di sunu mucc àddina ak alaxira. Nu fas yéene ànd ak yéen nag ngir waajtaayu màggal gi, ci fas yéene ànd ak yéen waxtaan woo xam ne dañ koy seq ak yéen. Waxtaan wi nag mi ngi jëm ci lan mooy màggal. Danañ ñëw ci baatub màggal ci sens propre du mot ak sens figuré du mot. Waaye danañ ñëw ci naka lañuy màggalee, ni ñu war a màggalee, te sukkandikoo ko ci nas, ci yax boo xam ne nii mbindum Sëriñ Tuubaa la, bayit woo xam ne sëriñ bi moo ko bind, wala bayit yoo xam ne sëriñ bi moo ko bind, muy texte bu leer. Waaye ni ñuy màggalee te sukkandikoo ko ci waxi Sëriñ Tuubaa, ci waxam ak ci mbindam. Dana ñëw ak yéen ci loolu. Ñetteel ba, dana ñëw ak yéen ci njariñal màggal, maanaa li màggal di jur. Ñeenteel ba, enseignement yi ñu mën a tirer, yi ñu mën a jële ci màggal, wala enseignement yi ci sëriñ bi def, moom mi digle màggal gi. Kon xam naa ay jataay yu bari lay doon, bis bu jot ñu am luñ ci jël waxtaane ko ak yéen. Kon ñu ñëw ci màggal, ci maanaa màggal. Lan mooy màggal ci tur ak melo? Baatub màggal baatub wolof la boo xam ne Sëriñ Tuubaa fi la ko fekk, waaye dafa ñëw dundal baat bi, dund baat bi, dundulu baat bi, valoriser baat bi ba muy tur woo xam ne tur wi am jëmm yuy mën a teg baaraam. Màggal aw tur la, tur woo gis am na jëmm ju muy woo.
Dana ñëw kon ginnaaw baatu màggal, jëmmi màggal. Day mel ni nag jëmmi màggal moom ak tur wi, jëmmi màggal moom ak tur wi. Màggal baatub wolof la boo xam ne sëriñ bi fi la ko fekk, waaye sëriñ bi dem na ba moom baat bi ngir jëmmal gi mu ko jëmmal, nga xam ne lu ëpp ci ay ñam dañuy jëfandikoo màggal boobu. Fu ñu tuddee baatu màggal, xel yi dem ci Sëriñ Tuubaa. Baat bi kon olof la, maanaa bi ci arab mooy at-taadim wala al ijlaal wala at-taadim wala at-tabjil. Ñaar yi boo ci wax mooy màggal. Te at-taadim ak tabjil, ñaari baat yooyu tey benn baat mooy manzila bi gën a kawe ci bëgg. Ndax nit ki mën nga koo bëgg te doo ko màggal. Ndeke waajur mën naa bëgg doomam, waaye nag du àgg ci di ko glorifier wala di ko màggal. Mën naa bëgg doomam dëgg joo bëgg koo xam ne dana ko pousser ci mu teral ko, waaye nag du àgg nag ci di ko màggal. Waaye nag doom ji moom mën naa bëgg ma baayam, doom ji mën naa bëgg baayam ba di ko màggal moom. Kon màggal ak bëgg ay ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla barabam mooy làmmiñ ak xol ak cër yi. Waaye màggal nag, màggal Yàlla, moom ci xol lay dëggoo. Nga xam ne dangay dem ba ki nga bëgg, bëggeel gu àgg ci di ko màggal, nga jiital ko ci sa bakkan, say waajur, ci sa doom, ci nit ñépp. Kon booy màggal Yàlla, Yàlla dalay gënal sa bopp. Danga koy bëgg, bëgg Yàlla bëggeel goo xam ne moo lay gënal sa bopp ak sa doom, say waajur ak nit ñépp. Bu dee yonent bi moom itam, boo ko dee màggal gayeyoog moom, moom itam danga koy jiital ci nit ñépp, sa bakkan, sa doom, say waajur, sa alal, nit ñépp. Te kat ngëm Yàlla du mat mukk lu dul nit ki daa àgg foofu bëgg yonent bi ba yonent bi gënal ko lépp. Ndax kat Seydina Omar radiyallahu anhu mas naa ko yonent bi ne ko: "Yaa ma gënal lépp ba mu des sama bopp." Yonent bi ne ko: "Ah, kon nag sa gëm matagul, sa gëm balaa mat ma gënal la lépp ba ci sa bopp." Mu ne ko: "Yaa ma gënal lépp." Mu ne ko: "Al aana kamula imaan." Te kat bëgg dafa lënkaloo ak màggal, ndax nit ki mën a ko màggal lu dul cofeel ga daa jiitu, nit ki mën a ko wekk lu dul cofeel ga daa jiitu. Kon màggal Yàlla dañ koy def, moo koy yoo. Bépp màggal, bépp cofeel bu jëm ci mbindeef dafay dagan ginnaaw mu aju ci bëgg Yàlla ak màggal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a bëgg, dañ ko war a màggal. Loola màggal yonent bi ak bëgg ko dafa bokk ci matu bëgg Yàlla mi ko yónni ak màggal Yàlla mi ko yónni. Ndax xeetu Seydina Muhammad dañoo bëgg Seydina Muhammad ngir mbëggeel gi ko Yàlla bëgg, ñu di ko màggal, di ko warmaal ngir màggal ak warmaal gi ko suñu borom warmaal. Kon boobu fa hiya mahabbatun lillahi. Kon màggal cofeel googu, cofeel la goo xam ne ci Yàlla la, màggal la goo xam ne ci Yàlla, mooy màggal lu Yàlla màggal. Loolu dafay jural nit ki mu am mahabbatullahi, dafay jural nit ki ak soppam suñ boroom dëggu. Naka noonu màggal boroom xam-xam yi, ak bëgg wëlli saxaaba yi radiyallahu anhum ajmahina, ak màggal leen daa bokk ci bëgg Yàlla ak yonent bi ak màggal leen. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wekk ko ak màggal ko daa bokk ci sarti gëm Yàlla.
Gis nga tàgg yonent bi ak màggal ko ak wekk ko daa bokk ci xiyaamu diini kulluhu. Su loola dañee rek dara newutu fi. Kon màggal dafa war ci bépp jullit mu màggal Yàlla. Danoo sàkku ci bépp jullit mu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wekk ko. Baatub màggal, màggal jaamu la, ibaada la, lu ñuy sàkkoo jege sunu borom la. Te nag jaamu Yàlla gi Yàlla gërëm te namm ko ci jaam bi mooy li nga xam ne jaam bi da koy def ngir jëmmi sunu borom képp, ba noppi nag tegu ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy li mu leeral jële ko ci boromam. Kon sellal ci jëf yi mooy jëf yi nga jëf ko ngir jëmmi suñu borom. Loolu mooy maanaa laa ilaha illa allah, ngir maanaa bi mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg lu dul Yàlla. Bu dee topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy maanaa Muhammad Rasulullah, mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lim digle, dëggal yonent bi ci lim xibaar, lépp lu yonent bi digle nga jëfe ko, lépp lu mu tere nga moytu ko, te doo jaamu Yàlla ci lu dul ci li sariya bi ko sun borom jox. Lii nag mooy matuk cofeel, mooy matuk màggal, mooy dëgg dëgg wormaal, mooy dëgg dëgg màggal. Kon gis nga baatu màggal sax dafa dem ba ci laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kon màggal Yàlla, te moom la sëñ bi woote, màggal Yàlla mooy nga jiital cofeel ak suñu borom ci lépp lu mën a doon, ndax wegeel ak màggal munta am lu dul ci ak cofeel. Cofeel googu bu demee ba muur xol bi te dëggu, mooy waral màggal googu nag di feeñ ci zahir. Màndarga yooyu di feeñ ci làmmiñ bi, di feeñ ci cër yi. Màggal xol moo koy def. Nit ki dana màggal ci xolam, nit ki dana màggal ci làmmiñam, nit ki dana màggal ci ay cëram. Allahu akbar. Moo tax Amr ibn Xaas daana wax ne kenn gënuma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi dafa feesoon sama bët ba mënu moon a fixé yonent bi di ko xool ngir màggal moo màggaloon yonent bi. Wa ma kuntu an atiqu an amla ayni minhu ijlalan lahu. Loolu mooy màggal. Tey suñ ma waxoon melal yonent bi, mënuma ko melal. Xadis bi xadis wér la, Muslim génne ko, te Omar ibn Xaas ci saxaaba yi la bokk. Kon li tekk la nit ki day màggal Yàlla mooy mu jiital Yàlla ci lépp lu mën a doon, Yàlla gënal ko lépp lu mën a doon. Tudd Yàlla ci màggal Yàlla la bokk, sant Yàlla ci màggal Yàlla la bokk. Moo tax sëñ bi bi mu diglee màggal gi tuddee ko màggal, ne nañ ko sant Yàlla, nañ ko santal Yàlla. Jëfe ndigalu suñu borom yi ci màggal Yàlla, ci màggal la bokk, màggal suñu borom. Bàyyi tere mi ci màggal Yàlla la bokk. Yàlla bindul mbindeef yi, yónniwul yonent yi, wàcciwul téer yi lu dul ñu jaamu ko, te jaamu mooy cofeel gu ànd ak màggal. Kon wax nañ ne bi ñuy taarif jaamu Yàlla, dañ ne mooy mukallaf mi jëf lu wuuteeg bànneexu bakkanam ngir màggal borom. Saa yoo jëfee lu wuuteeg sa bakkan, sa bànneexu bakkan ngir màggal sa borom, loolu mooy ak jaamu Yàlla. Kon jëf lu wuuteeg sa bànneex ngir màggal sa borom, loolu mooy jaamu Yàlla. Kon màggal mooy jaamu Yàlla. Kon màggal Yàlla mooy jëfe andi ndigalam. Bu ñu xamee taxarif bii Almanaawi jox jaamu Yàlla, Ci la ñuy xamee nag dëgg-dëgg màggal. Kon màggal mooy jaamu gi tax Yàlla bind ñu. Kon moo tax texte yi ñëw ci sharia, ci Alxuraan ak sunna, di wane màggal suñu borom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, foofu la ca nekk ci màggal suñu borom kenn xamu ko, ndax jaam bi dafay toroxlu ci kanamu boromam, wan ko ne ko yow rekk lay jaamu, ba noppi di sàkku ndimbal ci moom. Loolu nag mooy dëgg-dëggi màggal. Kon màggal day jural ci nit ki mu ragal Yàlla, ragal ka muy màggal. Kon màggal mooy dëgg-dëgg nga dëggal sa jaamu gu mat ñeel suñ borom. Te ruuxu esprit jaamu Yàlla yépp ak cosaan la mooy màggal. Ki ëpp, ki gën a xam Yàlla ci nit ñi, ki gën a xam Yàlla ci nit ñi mooy ki gën a ëpp lum, ki gën a tar màggal suñ borom. Suñ borom nag moo digal ñu màggal ko ne fa sabbih bi ismi rabbikal azim. Yonent Yàlla Nuuhin ma ngay waar aw nitam bañ bokkaal Yàlla, naa leen maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran, yéen lu tax du ngeen màggal Yàlla? Kon màggal Yàlla mooy nga jiital cofeelu Yàlla ci lépp lu mën a doon, bari loo koy tudd, di ko sant, di ko delloo jukkal, di ko tuubal. Bokk na ci màggal Yàlla nga topp sarihaam, fam la yem loo nga yem fa. Kon baatu màggal mbir mu ñu sàkku la, mbir mu ñu sant la ci sariya, sharhan wa xaqlan wa naqlan. Te kat wa man yuxasim xurmatullahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Yàlla ormaal yépp dañ leen a war a màggal, ku ko màggal moo gën fa yow. Wa man yuxasim sha'airallahi fa innaha min taqwal xulub. Kon baatu màggal ci arab mooy at taadim, mooy at tabjil, lii lay wund. Kon soo ma toppee jataay bii di ñëw, ma ñëw ak yow nag ci jëmmi màggal, te mooy sant Yàlla. Lan mooy sant Yàlla? Waaye baatu màggal moom mi ngi nii. Ba ko sëñ bi diglee ne na ngeen ko def ne ak tabaski, mag ñi tuddee ko tabaski waat. Ba ko sëñ bi déggee ne loolu bi daala, nañ ko tuddee màggal. Kon li ñuy def ci 18 safar màggal la. Sëriñ Tuubaa moo ko tuddal boppam baatu màggal, te màggal lii lay wund. Kon mbokk yi, mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw nag. Wax naa la tur wi, ma ñëw ak yow nag ci jëmmi nag màggal, te mooy sant Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.